Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Te ba léegi ñoo ngi fi jaar di def témoignage yu rafet, waaye surtout def li nga xam ne moo nekk promotion bi ba léegi yeneen influenceurs yi nga xam ne fu mu toll ñoo nekk en vogue, Saliou Fallou ak ki nga xam ni moo nekk Bébé Binta. Ñoo di ñaan bu baax a baax heureux ménage, di ñaanal sëy bi yàlla na barkeel. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax. Kan laay ko am commencé monsieur wala madame?
Nga commencé si madame.
Si madame.
Commencé ci Fallou.
Ma commencé ay kilifa gi.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp ki nga xamante ne ñoo ngi lay ñoo ñuy seetaan. Xam nga, di nuyu madame, di nuyu ñëpp, di wax ni tey dañoo ñëwoon ci Taux de Ameublement, xam nga, di pour signer contrat, waaye liggéey ak ñoom. Ñëw nañ fi, photo yi nice na, lépp nice na daal. Yeah.
Alors waxtaan bi du ma wax ma affaire prix bi, mais maanaam la ngeen gis si ki nga xam moo nekk ameublement daal ñëw fii.
Waaw, Taux de Ameublement, mën naa ni waaw, ay photo yi nice moo fi nekk et que dañoo xam lu baax, xam nga, xam ne moom moo ñoom ñoo nekk képp kuy jaay fauteuil, ñoom ñoo nekk au top, xam nga, et que ñoom tamit ñu nekk ñu baax, ñu gis ñu, ñu woo ñu, ñu ñëw signer ak ñoom pour liggéey ak ñoom.
Ça vous fait quoi mu am si yéen confiance?
Yeah, parce que def lu rafet rek, xam nga, xam ne ñun tamit mooy lool, kontaan si ñoom et que yàlla na leen Yàlla defal jàmm, gën a yokk seen i affaire, et que ñun ñooy commencé tey pour liggéey ak ñoom, et que si kanam tuuti na gars yi seetaan dinañ gis ni ñun ñoo ngi liggéey ak Taux de Ameublement, incha Allah rabbi.
Comment vous allez gérer ça? Maanaam na ngeen koy gérer en tant que couple bi ngeen nekk nii? Est-ce que ku nekk da koy partager li nga xam ne moo nekk publication wala?
Yeah, incha Allah dinañ def ay contenu après, dinañ gis daal, dinañ def ay contenu yoo xamante ni Sénégalais dinañ ko gis et que nañ seetaan, incha Allah.
Maanaam vous allez travailler ensemble.
Yeah, dinañ ko liggéey ensemble, incha Allah.
Ok, alors Bébé Binta, na nga gisee signature bi nga xam ne def ngeen ko fii si Taux Ameublement?
Ah, macha Allah.
En face caméra, s'il vous plaît.
Ah, macha Allah, vraiment Taux de Ameublement ñu ngi jaay ay chambre à coucher, ñu ngi jaay ay salon, ay table à manger, lépp te lépp qualité la. Comprendre nga? Parce que fépp foo ñëw moom te ñuy jaay en qualité, ñun moom la ñuy publicité, parce que ñun du ñuy publicité loo xam ne nekkul qualité en fait. Bi ñu ñëwee xool, xool nañ produit yi, xam nañ ne qualité la. Loolu moo tax ñun ñu am fit defal leen publicité, signé ak ñoom contrat pour mën a yokk affaire yi am gën a xam.
Ok, lañu mën a xaar si lu bees li nga xam ne nii mën ngeen ko indi si wàllu communication bu bokkul ak ñeneen ñi nga xam ne moom la ñuy def?
Ah, y a plein de surprises, xaar leen ñu rek, parce que mën naa ne Todo ñun ak ñoom ins bii nii c'est la famille. Comprends nga? Xaar leen, y a plein de surprises incha Allah, te di ngeen gis lu doy waar.
Si couple bi ngeen koy liggéey wala?
Waa, du wax na la ne la ci couple bi lañ koy liggéeyee wala doo dégg?
Quoi, si façon bi ngeen ko day liggéey laa loolu.
Waa, ci ma mag yow daa xaaral lépp daal, incha Allah.
D'accord. Alors moo ngi doon mbokkee te vas-y si vas-y Mass, continue, dama vas-y ñëwal.
Fallou, question bi ma lay laaj rek mooy exactement ñibbisi nga Sénégal, commencé am contrat, dafa mel ni bitim réew ak fii, fii moo gën a neex.
Yaa ngi gis nga. Waaw, loolu la. Waaw, noonu la demee.
Lan ngay wax si sa ñibbisi fii ci réew?
Non, loolu moom maa ngi baax. Ñun Taux de Ameublement moo ñu fi indi, xam nga, di kontaan si waa Taux de Ameublement, di wax gars yi nañ xaar, di ngeen gis dinañ def ay contenu yu neex ak Taux de Ameublement, incha Allahu rabbi. Toog leen ngeen seetaan.
Laal ma ko. Ñoom ñaar seen duo. Auparavant da ngeen doon defoon maam li nga mel ni duo boo xam ne nii ñi naan ay xarit ngeen, ñi naan da ngeen dund amour. Et que cette fois-ci ngeen nekk marié, est-ce que da ngeen di continuer di dund jëkkër ak jabar wala da ngeen di continuer comme ni ngeen ko doon defee di nax Sénégalais yi ne?
En travail en solo ou bien?
Waaw, dañuy nax Sénégalais ne ay xarit lañ nañ de.
Merci beaucoup. Alors en tout cas merci beaucoup, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Taux de Ameublement lañuy topp.
Yaakaar naa li moom weddi gis bokk ci.
Dëgg la, ba pare qualité bu baax.
Qualité bi dëgër la. Xoolal couleur bi tamit.
Kii fils arrière tuuti.
Beneen affaire la moom. Ah, ay couleur yoo xam ne day am qualité, day rafet, day confort. Voilà, bi tamit gis ngeen ko, macha Allah.
Kii allez.
Bii gis ngeen ko te am nañ ci couleur marron, am nañ ci noir, am nañ vert. Gis ngeen ko, modèle bi rafet na. Voilà, table à manger, chambre à coucher, gis ngeen lee lépp aussi démb lañ ko monté fii moom. Nee naa
Ahmed, Ahmed, Ahmed.
Fekk ko fi woon, beneen affaire la, mën nañ def chambre à coucher aussi pour gis ko.
Génn tuuti.
Image bi sëñ na
Dugal ko rek. Xaa ñu visité ba pare. Baa ñu visité ba pare.
Voilà, Yàlla def na ne caméra yi bu ko feeñal ndax loolu leneen la. Binta daa mun, mais sama waajee daa ko gën a mën na, macha Allah. Xoolal lii tamit ak Todo Ameublement Mara, macha Allah. Yaakaar naa ne saa su ne rek gis ngeen ngeen ñëw fekk leen fii.
Gis noonu.
Voilà, fii la nekkoon, emplacement bi la nekkoon. Waaw, mais xoolal bii démb la fi ñëw, bii tamit nekk beneen bi ci kanam. Xoolal lii tamit am na, lii gan la, lii gan la, seen ginnaaw la ñëw. Ani Pape, doo branché lumière bi? Ah voilà, xoolal ma may leen mu branché leen lumière bi ngeen xool. Bi bii tamit démb lañ ko branché, ma ne ko bii démb lañ ko monté, modèle bu bees sama itam. Ak Todo Ameublement daal, lépp loo bëgg ci meuble, boo dugg see da ngay am embarras de choix. Yaa xam sa salon la, yaa xam table à manger, table basse, lépp daal boo ñëwee rek da ngay am embarras de choix pour mën koo jël. Voilà, gis nga ko ta prix yu baax a baax a baax, prix yoo xam ne ni doo ko gis fenn. Ça va, naka mu? Lu bees? Yéen a ngi noos?
Ça va, ça va bien.
Yéen a ngi dal bu baax ah.
Ñu ngi dal bu baax, salaamaaleykum. Ça va tonton? Ça va bien. Bien.
Sama maa ngi ziar.
Ça va, alhamdulilah.
Yàlla jàmm Macha Allah.
Merci.
Yàlla sëy bi nekk barkeel.
Amiin, amiin.
Macha Allah, ñu ko nag trop, macha Allah. Bismillah, da ngay dem, macha Allah.
Ça va.
Ndogu leen bàyyi leen.
Non, sa waay soxla yegg leen, yegg leen. Ma ne ko sa waay ndogul madame instant bi mooy ndogu. Ma ne ko ndogul madame mooy ndogu. Ndogu lu mu gis baaxul.
Nang nang gars yi. Comment c'est doucement.
Non, jëluñu leen de.
Jëluñu leen. Léegi dañ ko.
Xam nga kii woon nañu ba pare. Waaw, nawet naa yow la
Ahmed, Ahmed.
Waaw, fu mu paree plan.
Merci. Merci beaucoup.
Madi, wana kii bi.
Laaj ñun dañuy jël wala.
Ah, bien sûr, ñu jëlee ko.
Non, non, non.
Oui, ma kii madame, may ma ndox.